Yu leer tax na tey ñëpp kon.
Maray di village bu nekkee ci commune bu Diama. Foofee mi ngi fare ci fi nga xamante ni moom moo di sous-zone bu Mbawar. Ki nga xamante ni nag moom moo di Mouhamed Talhata Diop di wuy rek ci loxo bi nga xamante ne ndaw ñi nekkee foofu tàllal nañ ko, te it mu jëm ci parrainage final boo xamante ni mi ngi amoon foofu jëm ci wàllu football. Mu nekk nag loo xamante ni mi ngi amoon ci samedi ji yemook 2 fan ci weeru octobre 2021. Ñu gis nag mu nekk ci dëkk bi nga xamante ni moom moo di Maray ci boppam. Final boobee doxoon nag ñaari équipe yoo xamante ni ñoom ñoo nekkee ci gox boobule, waaye nag ca mujjantal ba ki nga xamante ni moom moo di ASC Maray moom moo jël raw gàddu ba. Mu nekk nag ci teewaayu nit ñu bari ñoo xamante ni ñoo nekkee ci gox bu sous-zone bu Mbawar, jóge fenn fu ci nekk ci sous-zone boobule, wuy si nag fi nga xamante ni moom moo di ci fi dëkku Maray. Rawatina nag woote boobu nga xamante ni parrain bi woote na ko, mu di Mouhamed Talhata Diop, di conseiller municipal nekkee ci commune bu Diama. Moom nag Mouhamed Talhata, ci ay kàddoom sax ma ngay dellu si waat rek di rafetlu li nga xamante ne ndaw yi woote nañu ko, waaye nag di woote ngir ñu gën a nekk benn. Naka noonu ca jataay ba ñu ràññee ci ay kilifa yoo xamante ne mën nañ ci jàpp ku mel naka nag chef de village bu Maray, waaye nag ñu ràññee ci tamit yeneen autorité yoo xamante ne teewoon na ca. Nawa noonu ñu jàpp tamit ki nga xamante ne moom moo di imam ba sax teewoon ci jotaay boobule. Waaye nag mu nekk bis boo xamante ni ndaw ñi nekkoon foofu dane nañu wane mbégte bu rëy boo xamante ni am nañ ko ci jëf ji nga xamante ni parrain bi defal na leen ko. Ñu mën ci ràññee nag ay lot de maillot yoo xamante ne teew na fa, waaye nag ay trophée yu mucc ayib yoo xamante ne ndaw ñi ci seen bopp sax gis nañ ci seen bopp. Naka noonu gis nañu tamit mu am loo xamante ni dafa jëm ci teraanga goo xamante ne dañu wane li nga xamante ne moom moo di cosaan.
Am sax di la bége ba ñuy xëccoo wurus, yow Sall Ngaari yaay suñu ngalam. Gis nañ fi émergence, jafe-jafe ci réew mi yaa ko fi jële. Yoo le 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 li yoo aaye. Gis nañ fi lu ci mel ni jam ñaajo ale na autoroute ba Ila Touba, tabax fi ay juma. Macky, yow lan wóolu, ndaanaan nga, duñu la fi jële. E way maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. E way maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Macky Sall defal nga nu teranga, ñu gis say jaloore, dinaa la delloo njukkal góoru Marème Faye Sall jaarama. Train express bi am na fi njariñ lool, bourse familiale bi am na fi njariñ lool. Sa vision bi weesu na seen gis-gis, Sall Ngaari. Xoolal ma logement des pèlerins, forage yi, coupure courant yi wàññeeku na, gratuité des soins, hémodialyse césarienne CMU. E way maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. E way maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Macky Sall defal nga nu teranga, ñu gis say jaloore, dinaa la delloo njukkal góoru Marème Faye Sall jaarama. Jantal président, jantal président, jantal président, Macky Sall jantal président. Première dame du Sénégal, ndey ji seex la, Marème uuf na ñëpp, mu ngi jàppale ñi ci hôpitaux yi. Fay biram pela waagaan dugu dugu waagaan waagaan sanja tan sax di la bége ba ñuy xëccoo wurus, yow Sall Ngaari yaay suñu ngalam. Gis nañ fi émergence, jafe-jafe ci réew mi yaa ko fi jële. Yoo le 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 li yoo.
Wàllu digital ñu ngi noonu.
Bége ba ñuy xëccoo wurus, yow Sall Ngaari yaay suñu ngalam. Gis nañ fi émergence, jafe-jafe ci réew mi yaa ko fi jële. Yoo lelelelelelelele yoo aaye. Gis nañ fi lu ci mel ni jam ñaajo ale na autoroute ba Ila Touba, tabax fi ay juma. Macky, yow lan wóolu, ndaanaan nga, duñu la fi jële. E way maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. E way maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Macky Sall defal nga nu teranga, ñu gis say jaloore, dinaa la delloo njukkal góoru Marème Faye Sall jaarama. Train express bi am na fi njariñ lool, bourse familiale mi am na fi njariñ lool. Sa vision bi weesu na seen gis-gis, Sall Ngaari. Xoolal ma logement des pèlerins, forage yi, coupure courant yi wàññeeku na, gratuité des soins, hémodialyse césarienne de CMU. E way maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. E way maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Macky Sall defal nga nu teranga, say jaloore, dinaa la delloo njukkal góoru Marème Faye Sall jaarama. Jantal président, jantal président, jantal président, Macky Sall jantal président. Première dame du Sénégal, ndey ji seex la, Marème uuf na ñëpp, mu ngi jàppale ñi ci.
Ba tey it leneen luñ fa mën a ràññee muy moment de solennité li nga xamante ni moom moo di hymne national jot nañ ko fa def, ba ki nga xamante ni moom moo di parrain bi tamit daal di ñëw rek nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di saafonte ak ñoom ngir wane rek moom it taxawaay bi nga xamante ni Ndaw yi nekkee Woowulee.
Waaw, sama ci liste bi. Waaw.
Sax di la bége ba ñuy xëccoo wurus, yow Sall Ngaari yaay suñu ngalam. Gis nañ fi émergence, jafe-jafe ci réew mi yaa ko fi jële. Yoo lelelelelelelele yoo aaye. Gis nañ fi lu ci mel ni jam ñaajo ale na autoroute ba Ila Touba, tabax fi ay juma. Macky, yow lan wóolu, ndaanaan nga, duñu la fi jële. E way maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. E way maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way, Sall Ngaari lam tooro jaarama. Macky Sall defal nga nu teranga, ñu gis say jaloore, dinaa la delloo njukkal góoru Marème Faye Sall jaarama.
Ginnaaw bi mu jëlee ay kàddu, moom mi nga xamante ne moom moo di Mouhamed Talhata Diop, di yëngu bu baax ci wàllu agriculture fi nga xamante ni nag moom moo di ci commune bu Diama, moom nag ci ay kàddoom ñëw na bu baax ngir wax nit ñi nañu gën a nekk benn, nañu fexe nag rafetal xol yi, nañu jàppante. Te it li nga xamante ni moom moo di sous zone bu Mbawaar bi nga xamante ni moom moo leen boole, rawatina commune bu Diama, kenn mënu ko yóbbu bàyyi moromam. Noonee tax mu dal di tàllal loxo bu baax nit ñi teewoon foofu, rawatina nag autorité yi fa teewoon yi, nañu nekk benn te it gën a fésal nag seenub dëggu ak seenub taxawaay jëmale ko ci seen gox boobule, ngir nag suqalikoom ak naataangeem gën a mën jëm kanam.
على كل حال رانا مستلمين على الجميع فرد ومستزينين هذا. Kon nag maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Comme nu ma ko waxee léegi ci naar, ñun duñu nekk ay ñoo xamante ne ay mbokk lañu, mbokk ci xeet, mbokk ci lislaam, mbokk ci lépp. Ba tax na lu ñaaw def fi xajul. Lu ñaaw ke ku ko wax ci moom rek la seqee ko, waaye seqookul fu mu jëm. Kon nag maa ngi gërëm surtout, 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 surtout commission bi nga xam ni moo yore affaire collège bu Maraay. Ñooñu maa ngi leen di béral sant ak ngërëm ci njiitalu Moussa Fall mi ak ñi nga xam ne ñoom la àndal yëpp, te ñun ñu bokk ci biir action yi. Nag du maanaam duñ ci mën a dugg yëpp, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ñëpp dañu def ñaan rek ba nga xam ni li nga xam ne moom la ñu seenu ci maanaam collège bu Maraay bi, Yàlla def ci fon yi rek, incha Allahu Yàlla defal nu ci jàmm. Bu loolu weesoo, su loolu weesoo, pour maanaam jeexal, maa ñoo ngi tallal suñu loxo jigéen ñi, góor ñi, mag ñi, ñëpp. Léegi nag damay bàyyi yeneen parti yi fële pour yëkkati sama parti bi ma ne mooy l'APR. Danoo bëgg ngeen jàppale ci élection yi di ñëw, ñu gagné ñoom Moussa, ñu gagné leen bu baax a baax a baax, door leen, parce que waraguñu mën a gagné. Gagné bi ñun ñoo war a gagné, ñoom waraguñu mën a gagné. Ngeen jàppale monsieur le maire mu gagné, àggale projet am. Lépp li nga xamante ni ñun mën nañu ko, dinañ ci dugal suñu loxo. Bu beneen nag ñu jox leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
Sax di la bége ba ñuy xëccoo wurus, yow Sall